Asalaamaaleykum mbokku internet M27, ah yéen ak ñuy suivre. Nee naa leen lépp loo xamante ni dafa lëndëm, ñun waa M27 dañ leen koy leeralal. Ñu ngi nii biir HLM, ah marché HLM, ñëw xool préparation Korité bi, ndax bu ñu nee Korité rek sa xel day dem ci marché HLM, ndax marché la boo xamante ni bokk na ci marché yi gën a rëy fii ci Sénégal. Dañuy àndandoo dugg ci biir xool li nga xamante ni moom la marché bi joxe, jënd beeg jaay bi, dugg beeg génn bi, buuxante bi. Ah bu leen ko kenn nettali, M27 lay doon. Aca ñu dem ci biir marché HLM. Ah ñu ñëwoon tey xool li nga xamante ni mooy wanteer bi, comme niñ ko defee woon marché Dior. Demoon nañ ci ndorteelu koor gi xool. Léegi nag bu koor gi demee bay jeex, dañuy duggaat ci biir marché yi xool activité yi. Sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay, soxna si.
Na nga def?
Sant naa Yàlla bu baax a baax.
Fii ngay jaayee?
Waaw, maa ngi jaay ci marché bi.
Looy jaay?
Man maa ngi jaay ay yére laay jaay.
Ay yére lan? Yére xale wala yére mag?
Yére mag laay jaay.
Yére mag ngay jaay?
Robu Dubaay yi moom laay jaay.
Ah, robu Dubaay.
Waaw.
Naka njaay bi nag ak njeexantalu koor gi?
Waaw, jeexantalu koor bi moom, wax dëgg neex Yàlla, li ñu gis nii moom, wax dëgg neex Yàlla, doy na waar, parce que njaay mi moom daana fi gën a neex daal.
Baaru daa taxaw.
Waaw, ren moom dafa taxaw moom.
Ah, mais weer bi daa sori de.
Waaw, loolu am na, waaye nag taxaw na lool de, wax dëgg neex Yàlla.
Ah, xanaa ñu santee ko Yàlla rek. Gars yi, commencement koor gi ñu ngi doon jooy naan dëkk bi amul xaalis. Koor gaa ngi nii di jeex, ñu war a korite, ñu ngi jooy tamit. Doy na waar trop, doy na waar.
Weesu na foofu, rawatina nag, rawatina tim place yu cher yi. Place yu cher yi dañ cee war a wax.
Ah, cantine yi ñu leen loué.
Cantine yi dafa cher, 5 mètres moom la ñu, 5 mètres carrés moom la ñu def 500 000, te loolu dafa.
Loolu 5 mètres lañ leen defal 500 000, loolu xaalis la. Sëñ bi, loolu naka ngeen koy dundee ak li nga xamante ne njaay bi doxul?
Waaw, nu ñu koy dundee mooy maanaam am lu ñu métti rek, maanaam te war koo kaas, te xam naa ne yéen ñu ci mën a dimbali pour ñu maanaam aduna yëg ko.
Ah, lépp loo xamante ni lu leen naqari la, ñun dañ ciy dox di ci wax. Mais bu ñu jàllee ci loolu, lu ngeen gis tamit koor gi, comme li ñu wax, ñi ngi jeexal koor gi di dugg ci korité bi, incha Allahu rabbi. Njaay bi nee nga doxul, taxu koo dox, mais yéen a ngi gis seen bopp, yéen a ngi sant Yàlla.
Waaw, non, ñi ngi sant, sant moom saa su nekk, même bu doxul sax da ngaa war a sant. Waaye en tout cas maanaam li ñu doon séntu ci événement bi, place yi cher na ba noppi, maanaam njaay mi doxul.
Yow daal place yu cher yi daal moo nekk li nga xamante ni dafa.
Cher yi, te place yi cher yi nag, wax dëgg neex Yàlla, kenn teguñu ko ku dul Ami Xule.
Ami Xulle mooy kan?
Ami Xulle moom la monsieur le maire yabal, muy war a ñëw di dagg place yi. La ñu waxante woon ak moom, la ñu waxante woon ak moom ak monsieur le maire, moom bu mu ñëwee dafa jalgati, da koo def, dafa def lu ko neex.
Tata Ami Xulle, ñëwal nga dimbali sa mbokk yi. Tata Ami Xulle, ñëwal nga jàppale gars yi, ñu ngi jooytu. Lan moo nekk sa dernier mot?
Sama dernier mot mooy maanaam bu ñu Yàlla yóbbee Tabaski ak jàmm, incha Allah, changement am, maanaam métrage bi maanaam ñu wàññi ko, place yi ñu wàññil ñu ko, jaay ñu ko lu yomb. Ah, mënu ko nag, wa ilaa danañ taxaw, ñun ñëpp taxaw, xamal na maanaam dañuy wàññi place yi wala dagg moom, incha Allah du am.
Ah, mais yéen, ah, xanaa du méttitu koor gi doo nga tax ngeen di jàmbat, kon daa am leneen lu ci laxasu.
Du loolu, maanaam méttitu koor gi du loolu, place yi moo cher, place yi cher na, métti na lool. Ami Xule nag moom day wàññi place yi, mën na ko wàññi, mënu ko wàññi, incha Allah danañ taxaw, moom dootu fi dagg place yi moom bu soobee Yàlla. Man loolu.
Ah, merci beaucoup. Tur bi naka la?
Ndeye Maguette.
Ndeye Maguette.
Waaw.
Fii ngay liggéeyee si marché bi?
Waaw, fii laay liggéey, waaw.
Yaa teg bagage yi nii?
Maa teg bagage yi, waaw.
Pose cils ngay def ak ongle ak crayon?
Waaw, lépp laay def.
Période Korité bi rek nga koy def wala chaque jour fi ngay nekk?
Non, déedéet, période Korité bi damay ñëw fii, waaye avant damay def sama numéro. Ku ma defaral nii si événement bi, ma lay jox sama carte visite, boo ma soxlaa di ma woo, ndax maa ngi suñu bopp kon jàkkey murit.
Fan nga dëkkee?
Ñaari tali.
Ah, mais xanaa côté boobu doxul, fii mooy gën a dox xanaa si marché bi.
Ankay dox na kañ, waaye damaa bëgg a miinal nii sama loxo rek, ndax xam nga damaa mën sama liggéey, moo tax dama bëgg a ñamal nii tuuti rek dem bàyyi leen fi.
Loo jàng la, danga ci am diplôme, mbaa meloo ni ñeneen ñi nga xam ne dañoo tëb tëb rek teg seen table di pose.
Yii, lii moom dama see teg sama tànk moom, dàll weñ laa si yor di leen ko dëggee ba ñu tataanoos, dama mën nag.
Dégguma, dégguma nga ni, dégguma, du loolu, damaa ne ci doomu géwél ngay waxal nii, dégguma nga ni.
Pose bi moom.
Waaw.
Dàll weñ rek laa si sol di si dëggee ba ñu tataanoos.
Baa ko ci tataanoos di nga ko faj.
Lan pikir beeg ga xobu mango bi lépp laa nëbb.
Ah, loolu neex na. Noo gisee préparation Korité bi ak liggéey bi, mbaa mi ngi dox?
Ah, fi mu ne nii nag client amagul, waaye xëj na tamit Yàlla dina ñëw suba wala gannaaw suba.
Waaw, ndax gars yi moom en général balaa ñoo jóg day fekk mu jàmp daal, buñ ne ay suba laak amaana guddi gi sax lay gën a bëri nit, affaire yooyu noonu. Mais ni nga tegee nii sa table mooy li ma wax rek, mbaa yaa ngi siy gis sa bopp,
Waaw, macha Allah, moom maa ngi siy gis sama bopp bu baax a baax, maa ngi siy gis sama bopp.
Koor gi noo ko dundee? Liggéey bi doxoon na wala liggéey amul woon ci koor gi?
Non, liggéey amul woon. Xam nga dama doon toppatoo sëñ bi nag ba événement bi jege si, ma doog a ñëw nag liggéey si.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, kontaan naa.
Ñu ngi kontaan ci yow.
Yal na leen Yàlla defal jàmm, guddal seen fan. Li ngeen bëgg nag si site bi yéen a ko. Waaw, li ngeen si bëgg yéen a ko xam, yal na ko suñu borom def.
Yow tam yal na Yàlla barkeel.
Amin, amin.
Yal na la client yi ñëw wër léegi léegi, incha Allah ci kàttan.
Allahumma amin, allah.
Ñu ngi noonu, ñu xuusaat dem ci biir.
Ay fi.
Maa lay nuyu bu baax.
Maa lay fay.
Naka njaay bi?
Yaa ñu ngi si kawam.
Naka préparation Korité bi, mbaa gars yi ñu ngi ñëw?
Ah, nànk nànk rek, nit ñi moom dañuy dox rek, mais gisaguñ client.
Mbaa du kenn taxawul na ñaata, dañuy romb rek. Mais est-ce que du lu weer bi sori moo tax?
Waa, xam naa loolu la nag, feek suba gannaaw suba xëy na mu tane.
Waaw, te mooy li ñuy wax événement bi moom pour yëfu xale, Korité affaire de xale la, mais ñu gis ni yaa ngi jaay loo xamante ni nii instant bi xale jigéen yëpp dañ koy utiliser.
Waa, xam nga maquillage moom mooy dafa nekk loo xamante ne même bu dul sax événement nit ñi dañ koy soxla, du coup muy noonu daal.
Mais yow nga def yànj nii, def pop ah ci koor gi nii.
Waaw, loolu laay jaay moo tax sooy jaay kay li ngay jaay faaw nga.
Voilà, war nga li ngay jaay, man lii du lii, il faut ma ut ci tamit def capp capp.
Loolu nga war a def, ñëwal, maa lay xaar.
Maa ngi lay jaajëfal.
Ok, merci.
Wa ñaan Yàlla njaay bi Yàlla na barkeel. Sa dernier mot ci Korité beeg événement bi ak ñàkk xaalis bi, lan ngay tëjee?
Di wax client yi ñëw leen, marché baa ngi nii, bagage yi yomb na, yéen rek la ñuy xaar.
Incha Allah, yéen rek la ñuy xaar. Merci beaucoup. Lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Na nga def?
Maa ngi fi, maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Naka njaay bi? Dafa mel ni yow sa place bi mooy place dox daje de, bu ma xoolee bu baax lépp a ngi ci biir.
Lépp a ngi si biir, moo dox daje. Kuusa ngi si biir dox daje, palaata ngi si biir dox daje, saak dox daje, sokos dox daje.
Mais nu ngeen gisee marché bi ak préparation Korité bi?
Naqari torop ne am nañ ko musa moom, wax dëgg fa Yàlla, tey de moom tane na moom. Tey daal nit ñaa ngi dugg ko génn, bu fukki nit waxaane waxee, bu fukki nit ñëwee daal kenn ay jënd, ñu doon groupe.
Mais comme tey ñi ngi ñëw, xëy na suba incha Allah dinañ gën a ñëw, ndax nag dafa tombeek weer bi sori torop de.
Waaw, loolu de am na moom, wante tamit boo jëndee 5 mètres carrés 500 000, ñu jaay la mètre 100 000 francs, asalem nag la am de.
Waaw, du nag dafa mel ni ñii loolu soxal na leen trop. En 500 mètres carrés nga wax. 500, 5 mètres carrés 500 000. Mooy bâche bii nii, lii mooy 500 000.
500 000 loolu fu mu am asalem dong la xew de.
Waaw, metti na moom, metti na, metti na. Mais léegi yéen nu ngeen bëggoon?
Ah, maire bi fi nekkoon mètre 20 000 la doon def li Pape Seck mètre 20 000 la doon def. Monsieur le maire bi, maire bu bees la, ren la falu.
Mu ñëw la fal, mu dagg leen.
Daggal ñu mètre 100 000, xanaa moom.
Kii bu fi yàggee ba du ngeen gaañ.
Est-ce que doon bàyyi njaay mi moom de dafa mel ni ñun amuñu sax bénéfice boobu nag, est-ce que naan ko fi am nit naan commerçant dafa am fit rek, wante bu nee la 5 mètre 100 000 francs, gisoo ñee si ginnaaw fi nga jóge léegi jaay ñu dara. Ñun moom waxaale ko, xam nga jël place bu 500 000 doo jël xëy sax jaay 10 000 yi mat, est-ce que danga si génn? Te suba la daan samedi, dimanche ñu naan dimanche la Korité, daanaka kon waa mairie bi dañ liggéeyal seen ndey de moo xëy na moo gën a liggéey suñu ndey yi xanaa ndax.
Waaw, mais sant Yàlla.
Moom metti na de.
Metti na, mais sant Yàlla.
Damay wax.
Mais sant Yàlla.
Waaw, billaay sant Yàlla kay, ndax ñoo ngi ñaan fekkee tar, wante monsieur nii kay moom ñoo ngi koy wax Macky Sall di ko ñaan naan ko asalem moom li fi am amul fenn, 5 mètres carrés 500 000 fii rek la xew, wax dëgg fa Yàlla.
Macky Sall wuyul gaay yi, wuyul gaay yi, nee nañu li am marché HLM amul fenn, kon nga gestu leen.
Waa Yewwi Askan Wi moom bu fekkee ne ñoom ñoo moom ñooy meeru HLM moom dañu ñoo yeewu, yeewuñ ñu, wax dëgg fa Yàlla.
Dañ leen taq si buum.
Dañoo yeewu, yeewuñ ñu, ndax ñun dañ doon xool changement, changement bi ñëw gën a ëpp. 5 mètres, mètre 100 000 francs fu mu am?
Metti na.
Bu gudd bu ndaw benn mètre ñu jaay la ko 100 000.
Metti na.
Même pas matu sax une semaine. Fi mu ne xool suñ saag yi, xool suñ bijoux yi, xool suñ kuus yi, xool suñ yére yi. Kee moom day nelaw rek ba mu wekkee, xool fii nan ko jaay 200 000, xool day nelaw rek.
Maa lay jaajëfal maman.
Ah, ñoo ngi mer daal ñun daal.
Mais Yàlla baax na. Kàddu bu mujj bi lan la?
Xanaa takk suñuy mosa, nit ñi bëgg nañ jaay, mënuñoo am, nit ñi bëgg nañ dañoo mënul. Ay xale yu ndaw nekk fi di góorgóorlu, ah ñu ñuy jaay ay 5 mètres carrés 500 000, ah dafa ëpp nag.
Maa ngi lay jaajëf.
Ah, kontaan naa si yéen de.
Ndax buñ meloon, buñ amoon ñu mel ni yéen daal moom di kaas suñuy droit, xëy na mati danañu dégg.
Tur bi naka la?
Man Bibi Cuuraay laa tudd.
Ah, Bibi Cuuraay, man fi ma dugg bëgguma génn de, mbaa xam nga loolu.
Waa, gis nga fii de moom.
Ndax xet yu neex.
Mi ngi noonu, xet yu baax yi, gis nga ko, yëpp a ngi nii.
Waaw, naka njaay bi?
Waa, njaay mi moom, wax dëgg Yàlla, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Xawoon na yeex tuuti, mais ku ne xam na ni Sénégalais yi moom dernier moment la ñuy génn, waaw.
Mais yow, njaay bi day dox même bu dul préparation Korité?
Waaw, man nag moom lii sama liggéey la, même bu dul préparation Korité, man lii laay jaay. Xale yi jigéen ñi nga xam ne dañuy ñëw marché HLM di fi faral di fréquenter lu bari, xam na ne lii rek mooy sama liggéey, cuuraay yeeg déodorant chambre yeeg yooyu, ci lii laay.
Ko Korité bi tamit dina dox, ndax bu ñu wooree ba wooree, faaw ñu lëkkaloo.
Bañaa lëkkaloo.
Faaw ñu def ba mu baax.
Bañ a lëkkaloo, dañuy lëkkaloo kay.
Ah, kon kay yow yaa ngi sa bopp bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla moom, vraiment, wax dëgg Yàlla.
Place yi mbaa méttiwul, jox bi ñu leen koy jox mbaa cherul rek?
Waaw, place yi nag moom xaw na cher tuuti, mais nag lépp moom sant Yàlla rek, sant Yàlla, waaw.
Yàlla na sant Yàlla.
Amin, amin.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Merci beaucoup.
Kontaan naa.
Merci, kontaan nañ ñun tam.
Na nga def?
Sant bu wér.
Yaa jaay fii?
Waaw, ñooy jaay fii nii.
Naka njaay bi?
Njaay mi waa, ñu ngi si kawam rek di xëcc gaay.
Ah, nit ñi di préparer Korité, mais dafa mel ni yéen ay tubéy ak yooyu ngeen teg, mbaa mi ngi dox?
Non, affaire yi moom ndànk-ndànk rek, fi mu toll nii moom gisaguñ seen bopp moom.
Gisagu leen seen bopp?
Non.
Ah, est-ce que du nit ñi yëre olof yi la ñu tal ba pare nag tamit wala?
Non, war nañoo soxla lépp, ah, parce que Sénégal lañ nekk. Waaw.
Mais yéen njaay bi day dox même bu dul Korité, kon bu Korité jotee tam am na loo xamante ni mooy priorité sama gis-gis wala?
Waaw, loolu tamit lu mën a nekk la, mais njaay mi moom ni mu mel ren daaw ko mel quoi, daaw ko mel.
Dafa metti.
Non, dafa métti, dafa métti trop.
Client amul, gisu leen client, xaalis amul.
Waaw, gisuñu client.
Cantine yi cher na te mooy loolu.
Waaw, gisuñu client, xaalis amul, cantine yi li ñu ko jaayee mooy loolu quoi, c'est trop.
Yéen ñëpp benn jooy bi ngeen di jooy.
Waaw, c'est trop, métti na trop trop daal. Marché HLM daal li fi nekk moom métti na trop trop trop. Wax dëgg Yàlla, duñ ñu lijjanti si dara, dañuy dagg juuti, waaw, mu metti, mais su événement jotee ñu jaay ñu place yi loo xamante ne mooy loolu quoi, lu seer, lu metti, loo xamante ne ni yaa ma gën a xam, te ñun it duñ ko mën a ñàkk a jënd quoi, parce que waaw, si la ñuy daan suñ doole, xëy ñu di sàcc wala ñuy def dara. Waaw, ñun liggéey rek lañ xam.
Ah, mooy li nga wax rek, xanaa di leen ñaanal rek Yàlla di leen may à chaque fois li nga xamante ne moom ngeen fayee cantine yi. Mais ñu gis ni Korité des na 2 jours wala 3 jours ñu mën a wax loolu, mais marché bi dafa ni tekk, lu ko waral?
Waaw, loolu moom question boobu est-ce que duma la ko delloo, parce que man jaaxal na ma quoi, parce que daawul mel nii.
Daawul mel nii moom, man daan naa fi ñëw, mais daawul mel nii.
Non, daawul mel nii quoi, daawul mel nii.
Weer bi sori na, xaalis amul, bagage cher na.
Waaw, xëy na tamit day compter si weer bi, parce que tamit weer bi deewagul quoi, mais xëy na tamit ñi ngi rafet njortu quoi, 2 jours yi si kanam.
Dina ñëw.
2 jours yi si kanam.
Maa ngi lay jaajëfal.
Waaw, kontaan nañ.
Merci beaucoup.
Jaajëf waay.
Maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Yaay Baye Fallou marché HLM.
Waaw, gis nga, mu ngi noonu, loolu la.
Ñu ngi ziar.
Siyaar bu wér.
Yow nati.
Fekkee déwén yu bari. Baal nañ leen, baal leen ñu. Ñu teewee ko ay déwén yu bare bare, barkeb Maam Cheikh Fall.
Préparation Korité bi, ñu ne ginnaaw suba la Korité, marché bi mel nii, loo ci xam?
Waaw, nii moom dañuy wax ren la mës a am, incha ren daal la mës a am. Yéeme na trop, marché bi moom mësul mel nii. 2 jours de si préparation Korité, marché bi mel nii, lu yéeme la, lu doy waar la, mës ta am ci marché. Waaw, mais nag xam naa nag.
Xaalis sax amul te weer bi dafa sori tamit de.
Waaw, weer bi daan na sori sax, marché bi xumb fees dal, ku nekk xam nga marché HLM lu fi nekk.
Mais dund bi dafa yokk, dafa cher.
Dund bi yokk na, waaw, marché HLM seen place yi seer na, lépp seer na. Waaw, loolu moom dëgg la moom, dund bi yokk na, place yi cher na.
Waaw, te mooy li ñuy naan saako bu deful dara du taxaw. Balaa dara tamit il faut nit ñi lekk naan. Est-ce que du dañoo nekk ci wàllum côté bi nga xamante ni lekk beeg naan bi la, xëy na suba wala ginnaaw suba bu ñu Korité leen incha Allah nit ñi.
Non, ñun yàgg nañ ci événement, mais événement bu mel nii mësta am, mësta am. Événement da daan xumb neex, lu dëkk bi sori sori, lu mu dëkk dëkk Korité leen wax, xale yu solo mag ñu kontaan. Mais instant yi kan nga gis fu mu nekk nii, taqale rek moo fi am. Marché bi bëriwul nit, bëriwul dara, xaalis amul, waaw.
Mais Yàlla baax.
Waaw, Sëñ Tuubaa amul morom.
Maa ngi lay jaajëf.
Jaajëf Fall.
Lan ngay tàggatoo?
Waaw, di leen jaajëfal, leen ñaanal tamit xewal mu yokk, mu dem ba doon ay télé télé, barkeb Maam Cheikh Fall. Xam nga xewal gi yaatu, waaw, gudd fan gu law daal, barke Cheikh Fall.
Maa ngi lay jaajëf.
Jaajëf Fall.
Jërëjëf.
Yàlla ba.
Ñoo ngi lay siyaar.
Delloo naa leen ko.
Naka koor gi?
Koor gi ñu ngi ci de, wax dëgg Yàlla.
Muy waaj jeex incha Allah.
Waa mardi moom noo mën a def dinañ xëy ndékki.
Dinañ xëy ndékki, dinañ xëy añ ci kàttanu Yàlla. Naka njaay bi?
Ah, njaay mi de ñu ngi ci, ndax sëñ ta bañ la.
Waaye daal doy na waar, ñu ngi ci nag moom, ñu ngi ci.
Doy na waar mooy doxul, njaay bi dafa taxaw wala client yee ñëwul wala xaalis amul?
Xaalis amut, xaalis amut, ndax wax dëgg Yàlla dëkk bi li fi jaar lépp dafa bari, dafa def impact nag. Mais ñun jaaykat yi moom ci événement bi lañ koy soog a sentir, ci lañ koy soog a xamee. Waaw, wax dëgg Yàlla moom xaalis amut, client yi bëgg nañ torop mais amuñu xaalis.
Bëgg nañ te amuñu xaalis de, wax dëgg Yàlla. Mooy loolu, mooy li ñuy wax ak koor ni mu méttee, préparation koor bi nit ñi nekkoon ci, lekk bi métti, dund bi cher, lépp yokk. Ñu jóge fa ñëw dal ci korité bi, xaalis amul, mu tombeek weer bu sori, mais mooy li nga sant Yàlla rek. Mais n'empêche que tamit njaay bi mi ngi dox nànk-nànk.
Waaw, mu ngi dox ndànk-ndànk rek, mu ngi dox ndànk-ndànk rek, mais daal xam nga ñun nag wax dëgg Yàlla dañoo yàgg ci lii, xam nañ événement bu la nee doxul rek doxul, vraiment doxul. Mais nag ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax, ndax itam ku fekkee rek fekkee rek fekkee rek a waral njàmbat. Am na ñu fi nekkoon daaw, nekkuñu fi, vraiment kon sant rek quoi. Waxal ak kooku yow.
Fii nga lal nii, da nga fee loué sa place la wala événement bee tax?
Non, sama place la, sama place la, mais nag bu événement ñëwee waa mairie dañ ma koy jaay.
Dañ la koy jaay, lu tax?
Ah, mais noonu la ñuy doxe, noonu la mairie di doxe, xam naa. Bu événement jotee daal moom dañuy ñëw mettre la ko, jaay la ko, mettre lépp jaay la ko.
Léegi bu événement passé dootoo fay?
Non, waaw, bu événement passé de moom juuti rek ngay dagg.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw.
Sa dernier mot.
Ah, di ñaanal ñëpp korite ak jàmm, di ñaan ci barke yonent bi lin jaamu Yàlla, Yàlla bu ko Yàlla néew, Yàlla na ko ful. Ndax dëgg Yàlla am na ñu fi nekkoon daaw ca nekkuñu fi, kon ñun ñu fi nekk lu mën a xew rek nañ ko sant Yàlla. Waaw, lu mën a xew rek nañ ko sant Yàlla. Ñu ngi leen di sant bu baax, ñu ngi leen di gërëm.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Merci bi ak njaay bi.
Waaw, marché mi ngi nii rek, ñu ngi sant Yàlla bu baax nag. Ñu ngi sant.
Naka njaay bi, mi ngi dox?
Waaw, doxu sénégalais rek.
Lan ngay jaay fii?
Man ay robe lay jaay ak ay sërëg, yooyu yëpp lu jëm si jigéen quoi.
Yu jëm si jigéen, mbaa mi ngi dox?
Non, par rapport ak nam daan doxee doxut.
Lu ko waral, xaalis amul, njaay bee cher wala lan?
Non, xaalis amul, place yi cher na. Place yoo xam ne yaa ngi ko daan loué 500 000 un mètre bu ne, nga dem di ko loué 500 000 ba pare yow bâche nit ki, joxoo ko courant. Loolu mairie bi bees bi bett nañu bu baax a baax baax.
Ah, dañoo changé mairie bi.
Dañoo changé mairie, ñu jàpp ne bu ñëwee dana, parce que moom moo doxal boppam ñëw si marché bi. Ñëw nañu kenn ku ne place ba nga daan toog fa ngay toog, ñu ñëw daggal la 20 000, loolu la waxoon. Ñu dem ba si biir ñi ñëw di dagg, affaire bi am changement. Un mètre carré ñi jaay la ko 100 000 francs, loolu fi ñu ko teg ak fu dëkk bi toll. 5 mètres carrés, 5 mètres carrés yu ne 500 000 lañ la ko day, mooy tente yi ngeen gis.
Waaw, léegi baal ma nga xoolaale.
Léegi ñu si bëgg a génn nan lañ def? Dañoo jël tente bi jaayaat ko ñeneen, nga xam ne di nga ko jaay 100 000, 200 000, nga xam ne yow 200 000 la lay taxaw. Léegi nga bëgg a jënd sa bagage tamit, jël ay bagage teg ko, nan nga koy jaayee?
Mais yéen loolu tamit est-ce que di ngeen ci génn quand même?
Non, ren dañoo nelaw, xam naa ne moom nii la waroon demee rek.
Mais mënu leen woon a bañ.
Non, kuy xeex doo wane sa ngànnaay.
Ah, da ngeen di bàyyi mu sedd.
Waaw, parce que bëggoon nañ ko, mais xam nga sénégalais tamit duñu manqué.
Waaw, mais lépp tamit waxtaan la sax nag.
Lépp waxtaan la, waaw, te ñi waxtaanee ko moo gën ñi sànni xeer quoi, parce que marché fii la ñuy utee seen teranga, bu ñu ko yàqee tamit seen bopp lañ ko.
Waaw, loolu la, bu ngeen ko yàqee seen bopp ngeen ko yàqal. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jaajëf, jaajëf, jaajëf.
Merci beaucoup.
Bëgg a wax yëpp.
Ñu wax ne dox na am doxul quoi, wax dëgg Yàlla, ndax clients yi moom pour nga gis leen sax problème la. Dëkk bi moom amul xaalis moom nañ ma wax loolu daal.
Dëkk bi daal moo amul xaalis, loolu nga gis yow.
Dëkk bi daal moom Macky daal dañuy wax ne moom Macky.
Yaa ko ñemee wax. Mais njaay bi mbaa mi ngi dox nànk-nànk quand même?
Waaw, mi ngi dox ndànk-ndànk, ndax bagage yu bees lañ fi wàccee fii, gis nga boo xoolee yaa ngi gis ay bagage yu bees lañ fi wàccee.
Fii ngeen di lal chaque événement wala fii mooy seen place fixe?
Non, pour fii la, pour événement kese la, mais fii mooy suñu place. Si kanam dañu am boutique bi fa la nekk quoi. Am nañ boutique tamit Yoff ak Nioro, Cap Skirring nag yëpp, ndax Barham Shop lañ tudd quoi.
Barham Shop.
Barham Shop la tudd, affaire bi société la. Léegi nag instant yi ñun dañuy lal fii pour événement lu mel ne Tabaski ak Korité, pour tamit buñ jaayee client bu bees ñu jox la suñu carte nga xamaale place
bi. Nga fay dem.
Waaw, pour nga fay ñëw.
Waaw, pour nga fay ñëw. Mais mooy li ma wax rek, bu dee comme Korité bi mi ngi ñëw gaa xaalis amul, mais macha Allah yéen a ngi yëg njaay bi nànk-nànk.
Waaw, mais xam nga jàmm moom lu dul sant Yàlla rek la mën, xam nga. Xam nga tamit mënoo teg say bagage par tamit client yi ñëwuñ tamit, loo mënta am rek da nga naan sant Yàlla rek. Waaw, dañuy sant Yàlla daal wax dëgg Yàlla. Mais tamit bagage tamit yii du yàqu, ndax doo ko jox mu lekk, doo ko jox mu naan. Léegi da nga koy pare nii, après nga jël sa dépp nga koy teg, Tabaski nga lalaat ko quoi. Du la yàqal dara, lu des nga place war ko sa biir place.
Mi ngi noonu, lu am rek ñu santee ko Yàlla. Maa ngi lay jaajëfal bu baax.
Merci man.
Lan mooy sa dernier mot?
Ah, xanaa tamit di ñaanal ñëpp jàmm quoi, luñ koor yëpp suñu borom nangu ko quoi, xam nga rek may ñu tamit fin bi mu neex.
Xaalis am. Après bu ñu jógee si lii tamit, dëkk bi am jàmm, xaalis am, réew mi gën a neex quoi. Ñu changé turu Macky bi quoi.
Maa ngi lay jaajëfal, loolu duma ci débat.
Ah, doo si débat.
Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Borom sourire bu neex bi. Yow daa mel ni sa korité commencé na neex.
Ah, wax dëgg nag moom dañuy jéem a dalal xel yi rek. Mais instant bi moom, wax dëgg, gisaguñu marché bi ni mu daan mel bu njëkk ak moment bi moom, xam nañ ne différence am na ndax weer bi dafa xaw a sori te xaalis amul. Te kii bi daal tamit korité bi dafa cate trop ak weer wee ak fin du mois bi, loolu moo tax. Mais nag gars yi ñu ngi jéem a góorgóorlu di ñëw par benn benn, mais ñu ngi yaakaar si weekend bi ñu ñëw.
Dinañ ñëw incha Allah, ndax korité moom mën nañ ne sax mbiru xale la. Ma gis ne ay yow ay bagage yu xale ngay jaay. Fii ngay jaayee chaque jour wala korité bee tax nga lal?
Événement bi lañ ñuy bàyyi ñu jaay fi. Bu événement jotee lañ ñuy daggal fi, mais bu événement bi passé du ñu nangu ñu jaay fi, dañuy yëkkati. Léegi nag ñun chaque année, man ça fait presque depuis 2009 ba léegi, man fii laay jaayee, fii laay ñëw ñu daggal ma, ma toog jaay.
Mais liñ leen di daggalee mbaa fay bi cherul?
Ah, bi yoon moom changement am na nag, fay bi moom changement am na, mais nag sant Yàlla ndax xam nga tey ji mënoon nañoo ñëw ne ñu kenn du lal te boobaay duñ ci mën dara, mais comme Yàlla def na ci sutura, ñu yombal ñu jox ñu place yi, mais par rapport ak nit ñu ko daan joxee am na différence, ndax mairie bu ñu daan métreel daf ñu daan defal mètre 20 000, mais bi yoon moom changement am na bu baax sax.
Yokk bi daal waa marché bi moom ñu ngi koy jooy.
Yii moom.
Nee nañ ni leen yokkee di leen ko daggee dafa metti torop.
Na moom wax dëgg.
Te xaalis amul comme lu ñuy wax.
Xaalis amul ba pare, yaa ma gën a xam daal dëkk bi daawoo ko amul fenn fu xaalis.
Waa dëgg, ndax mooy li ñuy wax, ñi ngi tombeek fin du mois, mu tombeek korité bi, te weer bi di daanaka deewagul sax, am na ñoo xamante ne balaa ñoo jot xaalis weer bi day dee. Mais mooy li may wax rek, mi ngi dox nànk-nànk, yaa ngi sant Yàlla bu baax a baax. À part bu dee laloo fii, fan ngay nekk kon?
Bu ma lalul fii moom, ba jéggi tali bi ne le waagu ñaay bi côté boobu laay lal, mais fan yee temps yee dañu yëkkati woon foofu, dañuy obligé dem suñu koñ di jaay ci koñ bi noonu rek lu waa ci biir nit ñi, parce que bu fekkente ne foo lal ñu yëkkati la moom bu yaay, te ñëpp mënuñu am magasin, ñëpp mënuñu, bu ñu sañoon dañuy am magasin comme ñëpp, mais ñëpp mënuñu am magasin.
Ah, lu tax magasin yi dafa cher wala lan la?
Magasin yi, xam nga tey jii liy jaaykat ci dëkk bi moom, nombre de magasin boobu mënta am ci dëkk bi surtout. Te aussi magasin yi tey ji yow sa doole mën na faa bañ a egg pour nga mën koo am. Xëy na lii la la Yàlla suñu borom mën loo nga di ko def, mais boo sañoon da ngay def lu ëpp loolu. Mais daal place yi moom buñ ci defoon yërmande dina baax.
Waaw, du mi ngi noonu, place yi buñ ci defoon yërmande dina baax. Kon ñi nga xamante ne ñoo nekk fii ci marché HLM, jàppale leen seen i jigéen, jàppale leen seen i góor, seen i càmmiñ, ngeen wàññil leen mu gën a xewale leen. Lan mooy sa tàggatoo ak ñun?
Ah, xanaa di leen wax rek ngeen jàllale suñu message bu baax, ndax ñun ay jigéen lañ, dañuy daan suñu doole, bëgg kuñ dimbali. Waaw, ndax lii ñuy def nii ñun moom rek la ñu am, sàcc ñu fenuñu, te nag suñu moroomu jigéen añ ci marché bi di def naka sudul noonu, luñ teg ñu jël ko yóbbu, te ñun ñu ngi daan suñu doole. Kon ñun ñi daan suñu doole nañ ñu jàppale.
Amul benn problème.
Ñu am luñ ci foraatu lu mu bon bon.
Mi ngi noonu, nee na nañ leen ko jàllaleel. Mooy li may wax, nee naa laat lépp loo xamante ni nit jooy na ko, ñun dañ koy fësal ba mu leer nañ, ndax askan wi lañ fi nekkal. Ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf sax.
Merci beaucoup. Yaa ngi si jàmm?
Ñu sant baax, alhamdulilah.
Naka koor gi?
Koor gi ñoo ci kawam rek.
Mi ngi waaj a jeex de.
Nay gaaw, nay gaaw, wax leen ak client yi.
Naka koor gi?
Ah, koor gi moo ngi nii rek.
Mi ngi waaj a jeex de.
Waaw, moo ngi waaj a jeex de.
Mbaa santoo Caam rek?
Non, santuma Caam de.
Naka njaay bi, baa mi ngi dox?
Njaay bi waaw, moo ngi dox ndànk-ndànk rek de.
Waaw, ma gis la nga teg fii lal sa table. Korité bee tax nga lal fii wala à chaque fois fii ngay lal?
Waaw, événement bi nag moo tax ñuy jaay nii événement bi. Diw lañ am rek ngir yóbbu ko ci kër ga.
Ah, da ngeen di ut daal lu ngeen yóbbu ci kër ga. Mais naka njaay bi, mbaa mi ngi dox?
Waaw, moo ngi dox ndànk-ndànk rek. Ndax dëkk bi nag daa mel ni xaalis daa xaw a manqué moom, xaalis bi daa bëriwul daa mel ni.
Waaw, weer bee sori nag.
Waaw, weer bi moo sori loolu la xam naa.
Mais macha Allah, Yàlla njaay bi barke.
Amiin, amiin, amiin.
Ci des Yàlla na ko Yàlla njaay.
Amiin, barke Borom Tuuba.
Incha Allah, merci beaucoup. Mais yow yaa ngi koy pare de, yaa ngi seet ñoom xef ak ñoom ongle de.
Dañ maa yóbbante rek nag, du ma ci dara.
Ah, mais noo gisee marché bi?
Metti, xat na, metti na.
Bagage yi cher na.
Dëkk bi amul xaalis ba pare aussi nit ñi ñu ngi naan dëkk bi amul xaalis ba pare, marché bi nii la xatee aussi.
Waaw.
Xam nga ba pare lépp a cher aussi.
Dafa cher.
Waaw, mu ngi noonu daal.
Mais sant Yàlla.
Waaw, Yàlla na Yàlla def jàmm rek.
Yéen a ngi pare korité bu baax.
Tuuti tuuti pour xale yi rek, léegi moom dañuy préparé xale yi rek. Doom yi.
Waaw.
Jabootee moom doom yi ngay tal, doo tal sa bopp. Ok, mu ngi noonu.
Maa ngi lay jaajëfal.
Ok, merci beaucoup.
Merci beaucoup. Bi maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi ziar.
Naka njaay bi?
Ñu ngi sant Yàlla, alhamdulilah.
Naka événement bi, préparation Korité bi?
Waaw, gis nga, ñu ngi si jàmm, mais njaay mi nag moom vraiment melul ni mu daan mel quoi auparavant. Wax dëgg Yàlla, instant bi moom mooy loolu quoi.
Waaw, ndax ñëpp benn kàddu bi la ñuy wax, ñëpp nee nañ ni mu daan mel melu ko ren. Lan moo waral loolu? Xaalis sax amul, bagage yee cher wala lan?
Non, xaalis moo amul ak xam nga rek dëkk bi partout dans le monde si liñ jógee tamit mooy loolu.
Crise daal la.
Waaw, crise mondiale bi quoi moo tax neexul vraiment, melul ni mu daan mel quoi, melul ni mu daan mel. Wax dëgg Yàlla, xaw na naqari, xaw na Waaw, mi ngi tane, ñu ngi taqale tuuti tuuti rek.
Mais yaa ngi fortaatu tuuti quand même.
Yàlla baax na waaw.
Yàlla baax.
Yàlla baax na.
Maa ngi lay jaajëfal.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal.
Sa dernier mot lan la?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla def si marché bi xéwal quoi, ndaxte instant bi moom dëgër na trop, mais Yàlla baax na.
Du mi ngi noonu, instant bi dëgg na, di ñaan Yàlla xéwal ñëw. Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, merci beaucoup.
Ok, merci beaucoup.
Naa la.
Fay naa la.
Yow, est-ce que woor nga, grand?
Waaw, damaa woor.
Ndax fee laa toll dégg la nga wax wanteer bi, wanteer bi, ñëw leen ci wanteer.
Non, dama koo tàmm, xam nga damaa tàmm fëlaale sànnee ko, dama koo Waaw, da yàgg naa koo def nag.
Ah, di def daal lu la sax. Ah.
Waaw.
Kon yaa ngi woor daal.
Waaw, non, maa ngi Waaw, koor gi neex na de, neex na torop nag.
Noo dundee koor gi? Waaw, ren moom kooru kii lañu woor, kooru tubaab.
Waaw, koor gi moom tubaarkàlla, macha Allah.
Macha Allah, waaw.
Laf cat rek. Waaw, mais daanaka jeex na de, parce que ñu ngi ci quart de finale yi.
Ma de moom kay romb nañ quart de finale. Daa mel ni demi-finale.
Waaw, Daanaka kay ku doon jaay ci par ba timis jot, boo yeboo laale.
Maa la wax lii.
Maa la wax loolu, barke yonent bi, jamono ji ku rëkk signal dégg jam la. Maa la wax loolu.
Ma gis nag ngeen lal fii ay rideau.
Waaw.
Ah, di jaay, di préparer korité bi. Naka njaay bi, mbaa mi ngi dox?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu wér, ñu ngi sant Yàlla bu wér, gërëm Serigne Touba, parce que maanaam ñu ngi ciy gis suñu bopp daal. Mais dëkk bi nag moom dafa saakande, dafa dëgër, ku ne xam na
Man de ñi ma dékk micro ñëpp, yow dong laa ci dégg nga ni yaa ngi gis sa bopp si
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, parce que doomu aadama moom lépp lu mu xëy di am rek, buy xëy di for ñaar dërëm sax daa war a sant Yàlla. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu wér.
Nga lal fii chaque jour, fii ngay lal wala événement bee tax nga lal?
Waaw, chaque événement fii la ñuy lal, chaque événement rek lañ fiy lal moom. Chaque événement rek lañ fiy jaay ay rideau nii. Man ak sama gars yi, tubaarkàlla, sama gars yu baax yooyu.
Rideau rek ngay jaay chaque événement?
Waaw, chaque événement rideau rek. Chaque événement, mais ci marché bi laa ne nag, bu dul événement fi laay jaayee.
Ah, si biir marché bi nga Waaw, dama dégg tam gars yi, ku ma dégg micro nga kaas location yi nga xamante ni taxé nañ leen ko.
Waaw, ci biir marché bi laay jaayee.
Muy ci cantine yi wala ci ñi nga xamante ni dangay dañoo lal loolu, nu ngeen loo ci wax?
Métti na torop torop torop. Loolu moom ñëpp a koy kaas, parce que mënoo jël sa place fii dagg ko 500 000, yaa ngi dégg, xëy doo jaay 10 000 yu mat. Loolu dafa métti, soxna si. Loolu da barki Serigne Touba dafa métti ba fu métti yem. Mais xam nga ne lii mënoon nañu bu daggee ku ne fi nga ne ñu daggal la ko sax, bu dee benn 20 000 nga xëy loo jaay taqale ci dimbali say sa njaboot. Mais bëgg a jël place lu ay 2 mètres 50 jël ko jaayee ko ni 100 000, loolu dafa métti, loolu dafa ñaaw.
Gars yi de ñu ngi koy jooy.
Waaw, dafa métti torop, dafa métti torop.
Mais mooy li nga wax rek, sant Yàlla rek.
Waaw, sant Yàlla rek.
Ndax yéen a jóg di uti, te kuy uti ku ne lu ne di nga ko daj. Waaw, mais di ñaan Yàlla rek à chaque fois muy nooy di neex daal.
Waaw, Yàlla baax na, Yàlla baax na, dañuy ñaan chaque jour rek, parce que ñoddi bu dakkul, Olof Njaay dafa faral naan bu daggul dikk mbaa mu yendoo teeng. Waaw, ndeysaan, loolu am na, moo tax ne ci waar wi rek di takkale.
Mi ngi noonu, nee na ne ci waar bi di takkale dina baax incha Allah. Maa ngi lay jaajëfal.
Waaw, yow kontaane naa la.
Jërëjëf, jërëjëf, Yàlla na Yàlla jaay, ah li ci des Yàlla na barke.
Amiin, yéen tamit.
Merci.
Rafetlu naa.
Merci beaucoup. Tout comme ni ko gisee, mi ngi noonu. Ah, ñu nekkoon fii nga xamante ni mooy marché HLM. Nee naa la ñun waa M27, lépp loo xamante ni nii dafa lëndëm, dañ leen koy leeralal. Te ñu ñëwoon dugg ci biir marché bi, ah, doon xool li nga xamante ni mooy jënd beeg jaay bi. Mais gars yi, loo wax benn wax lañ wax, nee nañ dëkk bi amul xaalis bi suñu client. Espérons que fii ak suba wala ginnaaw suba client yi dinañ ñëw. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje beneen yoon fii ci biir M27. Merci beaucoup.
I gotta wake up early in the morning, a long way but go because I gotta find my way. The Lord, Lord, need to stand up.